Auzu billahi mina seytaane rajimi, bisimilahi rahmaani rahimi. Ñu sant Yàlla, julli ci sangub sang yi Seydina Mohamed, sant suñu ñaari waajur, sant suñu wasila Cheikhul Khadim, di leen nuyu bu baax, di leen ziare te di leen baalu ak yéen ñi nga xam ne saa soo da ngeen a baaxoo ñun di ñu seetaan ci site yu baax yi nga xam ne surtout yoonu murid la. Li ñu tax a jóg liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, muy Even Pro ak Belel Actu. Tey ji nag ñi ngi ci màggalal Daaru Musti, borom daaru, nekk màggal goo xam ne dañ koo namoon lool, namante ko. Yàlla suñ borom nag jële fi li taxoon màggal gi daawut am. Tey suñ ji nag ci 2022 màggal gi am fii ci Daaru Musti. Boo gisee askan wi ni ñu génnee, population bi yëpp génn, nga xam ne namante woon na noo gisee. Borom daaru nag di kenn ci njabootu Serigne Touba. Borom daaru nekk kenn koo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul daf ko fonkoon lool, ba bi muy dem ca demam ba dafa jëloon njaboot gépp dénk ko borom daaru. Màggal gi nag li nga xam ne nii moo ko waral tey, ndax borom daaru bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba ñibbisi na, seen gise ban gisante woon, borom daaru bég lool, Cheikh Ahmadou Bamba bég lool, njaboot gi bég lool, taalibe yi bég lool, moo waral nag tey jii ñu koy màggal. Biñ ko commencé màggal ba léegi, saa su ne dafay gën a neex. Ren ji nag ku taxaw fii ci Daaru Muxti, dem ba tey ñi ngi fi di leen woon li nga xam ne mi ngi fiy jóge SN Pro, ànd ceeg nag Belel Actu, di fi xew lépp ñi ngi leen koy woon. Maanaam sama cameraman bu baax bii nga xam ne saa su ne sëñ Mbàkke, liggéey Sëriñ Touba mooy li koy ñor, liggéey Cheikh Fall mooy li koy ñor, nekk jëwriñu Baye Fall. Saa bu événement yi jotee rek dañ ciy gën a gis ñu gën cee ràññeeku. Ñu ànd ak yéen nag dugg ci biir màggal gi, woon leen askan wi yëpp ni ñuy màggale. Dara du ci màggal ak Daaru Muxti gi, incha Allah. Mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci SN Pro, waa kay mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci SN Pro ak Belel Actu, jigaloon leen ci jumaay borom Daaru Muxti, wax nañ leen li nga xam ne moo waral màggalu borom Daaru Muxti, ndax Sëriñ Fallou Mbacke moo dagle woon ñu màggale ko noonu. Ñu ngi fii nag ci buntu bayti, barabu maam Thierno Birahim nekk ci suñ ginnaaw. Maam Thierno Birahim, li ma leen di wax, kenn la woon ci Serigne Touba, nekkoon na jàmbaar joo xam ne jàmbaar Serigne Touba la, ndax si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ba muy dem dénk ko njaboot gi, dafa dikkaat Thierno delloowaat ko njaboot gi, nga xam ne Thierno Birahim kenn du moom, ndax maam Thierno fit la doon demee ak njàmbaar ak ngor ak jom, ndaxte jom dafa am solo ci nit. Moo tax dama naan képp ku di murit, boo ja xawlee tuuti ci maam Thierno ci téere yu baax ni ko ci sëñ Ahmadou Bass di ma ko ci waxee, naan ma maam Thierno dafa am jom. Jom ji nga xam ne mi ngi ci maam Thierno dafa war a nekk ci ñun ñi nga xam ne jamono ji ñoo fi nekk, ànd ak jom ak ngëm-ngëm, ndax Thierno Birahim tubaab yi jaaxaloon na leen lool, ndax bi ñu yóbboo Sëriñ Bamba ca géej ga, Thierno des fii, da dafa jaaxaloon tubaab yi, ànd foo nag maam Cheikh Anta, Cheikh Ibra Fall ak yeneen mag yi nga xam ne ñoom la maam Thierno nekk la woon ca jamono jooja. Moo tax bi Ahmadou Bamba dellusiwaatee ci ji jamono, maam Thierno delloowaat ko njaboot gi, Sëriñ Bamba kontaan lool, daal di jaajëfal Thierno. Bis bi nag mooy bisu borom daaru, pàkk bi nga xam ne mooy pàkk Daaru Musti. Képp koo xam ne ñëw nga fi rek, da nga xam ne maam Thierno Birahim liggéeyal na waaju baax, maam Thierno Birahim liggéeyal na Yàlla, ndax bis bi duy caaxaan, du ku ko bëgg a am am ko. Bis bi bisu jàmbaar la, bisu mbégte la, bisu jaamu Yàlla la. Mu nekk bis boo xam ne ku fi ñëw war nga sellal, sellal bu baax a baax lépp loo xam ne maam Thierno daf ko doon bañ ci dëkk bi, ñu koy moytandiku di ko def. Jëf ji nga xam ne jëf la maam Thierno doon jëf, ñu koy jëfee. Di ñaanal bu baax di gërëm ñi nga xam ne tamit ñooy suñu wala ren ci dëkk bi. Ma ànd sama caméraman mu dugg ci biir, woon leen bayti, woon maam Thierno Ibrahim fi mu tëdd di noppalu. Ñu dugg fi dellusiwaat ci màggal gi, ndax incha Allah dara du leen rëcc bu soobee Yàlla. Juumuma sëriñ bi, ñu ngi leen sëriñ bi, ñu ngi leen fii tamit ñu topp ci màggal ba te yéen a ngi ànd ak SN Pro ak Belel Actu. Ñu ngi fii ci bërëbu maam Thierno, fekk fi magi murit, ndax magam murit kat daa baaxoo ñu koy fekk ci barabam murit. Ñu laaj leen nag lan lañu mën a wax ci maam Thierno ak nammante gi nammante woon ak bis bi, ban yëg-yëg lañ ci am benn amaatee ci 2022. Bisimilah sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Man Maya Sène Ndiaye laa dëkk, tudd, dëkk Touba. Maa ngi leen di siyaar, di leen ñaanal, di la xamal ni leen maam Thierno day mos naa ànd ak Serigne Touba ci biir jumaa ji. Bi ñu àndee, Serigne Touba ne ko: "Thierno," mun ko: "Mbàkke," mun ko: "Yow fii, man fii," ci biir jumaay Touba bi. Bi mu wàccee liggéey, ñu ñëw wax ko ko, ñu ñëw jël maam Thierno daal koy denc fii ci bayti. Ba mu ko defee, mu ko: "Thierno, yow waroo sori sama loxoom ndijoor, ndax yow war a séddale ëllëg yomal xiyaam. Thierno, lu ma am lu ne di nga ci doyal sëkk." Kon nag nu itam ñëw nañ ci màggal gi, fas yéene nañu di barkeelu ci moom ba liñ ci am, luñ ci soxla lépp dinañ ko am. Yéen nag kenn mu leen a fay, ay taalibe ngeen, gis nañ ni ngeen doxale. Yal na leen Yàlla ak borom dëru fay. Donc sàkk ci kat na Yàlla baaxub Seexul Xadim, yal na leen borom dëru fay. Nun nag gisuñu, waxuñu ci ay gouvernement dara. Nun maam Thierno rek lañ gëm, gëmuñu keneen nag, xooluñu keneen, maam Thierno rek lañ gëm. Su nee nii noonu la, su nee nii banaan loolu lay jox. Yal na la Yàlla defal jàmm nag.
Di ñu yor di ci waxtaan.
Jërëjëf soxna si, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci ñëw ngeen ñëw bokk ak ñun bis bi.
Ndax fi ñu toll, jamono moo toll foo xam ni communication moom, lu jóg am na ca paaru boppam boo xam ni moo ko mën a jëlee fi mu nekk, tasaare ko ba ñëpp jot ci. Kon bu ngeen tànnee ci biir dëkk bi ni mu yaatoo, kër yi ngeen dem gi bokk ci, dañ ci sant bu baax, ndax sëñ Amsatu moom nga xam ne noonu mooy suñ sëriñu baay di suñ sëriñ, moo nu yar ba gërëm nu, wàcce nu, doomam ji nekk suñu sëriñ. Moom laaj bi tey boo ko ko laajoon, da lay indil njàngaleem lislaam, ndax moo jëkk nekk imaam bi jumaa ji noppee fii ci Daaru Muxti bi ñu ko tabaxee ba noppi. Pour tontu laaj bi nag mooy fi jamono toll nii dafa mel ni dañoo perdre suñuy référence. Référence yi nag mi ngi fi. Nit ki nag maanaam bu bëggee référé wu, fokk mu dem ci référence am. Islam am na ay référence, tarixa boo fi gis am na ay référence. Sëriñ si liñ doon liggéey mooy jàngal nit ñi, yar leen, jubbanti leen. Waaw, lu tax génération bu njëkk bi nga xëy ñoo ñëw ci sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba, ñoom ñëpp niroo jub, di taxawal ay mbooloo, taxawal ay dëkk, yar nit ñi, jàngal nit ñi, xamal leen, ba pare boole ñaari wàll yëpp. Lu tax loolu mënut a nekk mooy dañoo bàyyi fa la njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba. Maam Thierno mii di tey ñu koy màggal nag, nga xam ne bis bi Serigne Fallou 1955 ci la joxe woon ndigal ni bu ñu màggalati bis bi maam Thierno génn àdduna, waaye nañu màggal bis bi maam Thierno dajeek Cheikh Ahmadou Bamba. Bi mu ñëwee Ndar, woolu ko, maam Thierno waraw fas dem wujji ko Ndar. Jitaay bu yàgg lool, ñoom ñaar kenn mënut a wax jox sa loxo sa morom, ndax juróom-ñetteet yu manqué tuuti mu bàyyi ko fi, muy seexal ñi war a seex, ñi war a dem kër mu yóbbu leen, jàngal jigéen ñi ñuy mokkal ak góor ñi, muy bay ay tool di samp ay dëkk. Nga xam ne yoon wi dara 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 taxawu ji. Waaye nag Sëñ Tuubaa moom moo defar maam Thierno ba maam Thierno mat nag, fees place bi ba bi mu fi jógee. Sëñ Fallou ni mu ko waxee ni sunu baay Thierno dafa noo jàngal ba nu ar, mu yar nu ba nu nër. Ñaar yii bu ci manqué rek, nit ki compétence am day des. Boo gisee yoonu murit ci njëlbéen ga metti woon na lool, waaye Sëñ Tuubaa daal leen di tadris ci wàllu liggéey ak jaamu Yàlla. Te lu ngeen bëgg na ngeen ko wutal seen bopp. Moo tax lu ñu soxla yenn financement yi, waaye dañuy jël li ñu am def ko ci. Képp koo xam ni gëm na ni li ñu nekk lu baax la, nga def ko ngir jikko yi nag. Ngir jeexal nag, Chamsutu Mbàkke boo ko laajoon li mu lay wax, daf lay wax ni la yar bi rek moo des. Jikko yi lu ko yàq mooy dañoo yëratul ni ñu doon yare. Ñaata xale tey jii ñoo nangoo dem muritu sëñ Xaadim mii ba mu yiwi leen? Loolu bareetul. Te waajuram dafa amoon ñu koy muritu, man mii ci laa bokk. Te gis nga tey jii am na ay daara, mais est-ce que am na xale yoo xam ni bari nañ lool ñëw nungoo muritu ba mu wàcc leen, am ñu am fa 20 ans wala 15 ans? Léegi nag yooyu ñu commencé perdre di ko ñàkk nag, moo indi nag crise d'autorité bi ngay gis nii, crise de morale bi ngay gis nii, crise économie bi nag ñëw nag. Bi jikko yi yàqoo nag, économie nag moom bu laalee rek ñëpp yuuxu ala kulli haal. Kon foog ñu delloosiwaat yar ba, yaru lislaam ba, waaye indi nag ak taalube. Xam nga bu ñu nee ab taalube, bala nga koo doon da ngay doon julit, dëgg la. Waaye ci biir julit gi, taalube bi day bàyyeeg boppam sëriñam bi ko gën xam Yàlla, gën ko xam àdduna, bëggul ci moom dara dul moom mu jub, tàggale ko seytaan. Léegi nag bu fekkee sëriñ bi yaa ko ah, sëriñ bi de boo xawoon nangam, sëriñ bi de war naa def nangam, sëriñ bi lu tax muy def nangam? Yow sëriñ bi da nga ko war a diglu, mu lay teg ci aw yoon. Kon sëñ am sa mursid la woon boo xam ni nun ñu jaar ci loxoom, am na efficacité bu nekk ci moom. Tey jii bu la gërëmee ba nga wàcc, da lay woo, woo say mbokk, ñu takkal la soxna, mu jox la loo mën a jënd fas, mën caa samp kër. Sunu baay yëpp loolu leen defal. Waaw, ba ci nun ñii ku mel noonu nag, bu ñu demee ba duutu ñu référé wu ci moom, du ñu nafar ak dundam. Te bis yi li muy jariñ mooy dañuy xam ni bis la boo xam ni ndekete ki sanc dëkk bi 1912 la ko sanc, te booba dem ba am ay doom yu mag, waaye ba léegi mu bàyyi ak boppam Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Dëkk bi bi ñu koy sanc ndox amu fi, waaye daanaka lu mat 40 kilomètres yoo xam ni daf ko borné ci ay dëkk, Yëpp nga xam ni doomam yi dañoo sof rek, doom yi borom daaru yi dañoo sof ci li borom daaru sosoon. Kon jàmbaar yi nga noonu joo xam ni bis bi mu dajeek Cheikh Amadou Bamba, buñ ko def fàttaliku, ñu war caa jëlewaat nag nu ñuy defaree jikko yi, mooy nañ delloosee yarub mag ña. Buñ ko delloosee, amul benn complexe buy jóge ci ñi jàng arab di ko indi ba yàqunu, amul complexe buy jóge ci ñi jàng français ba indi ba yàqunu. Sénégal dafa am lu fi sax sax fii ren nekk fi, muy yar boo xam ni Yàlla moo nu ko defal, defal nu ay nit Yàlla yoo xam ni dañoo def ñu gis ala kulli haal. Kon nun noo wàcc yoon wi, bi ñu ko wàccee nag échec nanu. Kon nag olof nee na boo demee ba xamatoo fa nga jëm, dellul fa nga jóge woon, bala ngaa dem bay réere foo jóge woon. Te réere gunu fan jóge woon mooy ci yaru mag ñi ala kulli haal. La juróom ton incha Allah.
Ci doom ju baax ji mu mel ni toog ba baayam tooge woon.
Waaw.
Ñun xam nañ ci dara moom, ndax bi ñuy doon gone di xam na lu duñ ci wax sax, ndax xam nañ ñaan lor lu ñu doon sànni.
Waaw, xam nga.
Bu duggee ci kër gi nag, ñëpp wax ne doom ji boo ko fekkee toog ba baayam toogoon dellusiwaat nañ jamono du sens toog.
Xam nga sëñ Xaadim moom nii mu mel du kiimaan. Lu tax du kiimaan mooy nii rek la mën a mel, nii rek la mën a mel. Boo gisee ñaar ñi ko meññ, ku ci teg nga topp maamam ak ki ko yar. Sëñ am sa day waajal ay jàmbur laa wax, ay taalibe ñoo xam du ñuy taalibe, waxuma laa nag doomam. Kon loolu moom mooy feeñ ci comportement am, dal ga ak modeste gi ak ku ne nga jàpp ne sëñ Xaadim yow rek la jox cër, yemale ñëpp ala kulli xaalin, du feeñ ci lu bari. Loolu te as bi mu toll nii, yan bi mel ni day diis ci moom, waaye bi mu fas yéenee yenu yan bi nag, Yàlla da ko tiimale, waaye bu ko doon moytu Yàlla da koy riig. Léegi nag heureusement waajal nañ ko ba fees na place bi. Kon loolu nga seetlu ci moom, moom la ñëpp seetlu ci moom. Dañuy ñaan daal mu yàgg fi te gudd fan lool, nu yàgg ak moom, ànd ak moom liggéey bi ba mu am ngërëmul maamam ak ngërëmul waajuram, ngërëm Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu.
Jërëjëf sëñ bi.
Jërëjëf.
Yàlla yàggal ñu na fi fekk.
Amiin, amiin, amiin.
Jërëjëf.